Question ne ndax dinañ mën a arrêter Trump ci logique bi nga xamante ni moom la nekkee nii, parce que depuis retour am foofu ca Maison Blanche, dafa mel ni Trump dafa am ci logique gi mu nekk goo xamante ni ñu bëri dañ ciy tiit, dañ cey ragal pour ëllëgu États-Unis wala ëllëgu àddina, parce que ses prises de position, sa démarche doon na luy tiital ñenn ñi.
Man sama prise de position am na ñu muy tiital fii Sénégal. Am na ñu naan ma il faut ñu tere ma micro bi, nangu créer ak salle de classe yi, yóbbu ma. Su ma yóbbuwul mbaaw fan ñan ma tëj ci kaso bi. Yow mi ma jege xam nga ni jegew ma loolu. Trump noonu la mel, dafa nekk di def rupture. Rupture neexul. Dafa nekk, dafa fekkoon benn science, benn xam-xam boo xam 2000 ans ci la ñuy dox, mu ñëw talzam loolu, ñu ne lii doxul. Transition boobu noonu day secouer cerveau yi, du ñëppay pare pour déglu ko, c'est normal. Mais bu waxee nga ni dof la, mais bu jëfee nga ni nit la. Léegi nañuy xool jëf yi. Pour connaître l'homme, il faut regarder ses faits, pas ses dires, ses actes nga koy noter. Si logique bi mu nekk di def nii, logique bi mu nekk di moom moo njëkk tabax lu mur en métal diggante frontière u Mexique ak kii. Dëgg bi feeñ na. Trafic organe, xale yi ñu doon jël seen deret ak yooyu, foofu la doon jaar. Mais bi mu koy def mënul woon wax loolu parce que heure bi jotagul woon, mënul woon wax ne dañuy lekk xale yeeg yooyu, moo tax mu tëj ko. Mi ngi noonu. Léegi day jëf 3 ans, 5 ans ba pare. En plus musul quitter, c'est pas un retour. Dafa officier woon mu officiel. Biden musul quitter États-Unis. Biden dee na avant ñuy falu. Ki ñu fi tegaloon ab Mickey la, ma wax ko bokk mu leer, ab robot.
Ok, am na lu dooleeku loo xam ne xëy na émission bi daanaka léegi ñu noppi, mais mu ñu la ko woon ñàkk bañ a laaj: fan lañ jëm ak mbirum génn ko àddina étudiant Abdoulaye Ba? Li ci jiitu mooy Abdou Nguer, convoqué nañ ko bésu tey ji. Fu wànneen di mujjee ki gëtëm ci convocation googu noonu, Dieu seul sait. Ñu ngi koy xaarandi dans la journée, peut-être Sénégal 7 incha Allah daañu ci dëkk li ci jëm en termes d'information. Alors noo jàngatee déjà Abdou dafa am sortie gu mu def, mu viser le procureur, parce que y a une autopsie, mais il y a eu aussi le communiqué du procureur. Li ëpp ci askan jàpp ne procureur li mu wax ak ni mu réagir waroon ak li autopsie bi wane, parce que ci benn paragraphe dafa mel ni pour le moment àggaguñ ci cappaandaw gi ci wàllu enquête, waaye mënaguñ nañ jàpp ni xëy na faatu gone gi ci li ñu jàpp ni xëy na looloo am ci autopsie bi waroon na ak ñoom xëy na xibaar yi ñu yor. Abdou Nguer tey convocation bi fan la nar a mujj, noo ko jàngatee? Parce que tout est parti de la mort de l'étudiant Abdoulaye Ba mi nekkoon en deuxième année de médecine dentaire, paix à son âme.
Yoon day tere bu enquête bu benn dossier nekkee en cours, nga ci yéey di ci yàbbi comme si da nga koy dëggal wala da nga leen di weddi. Donc loolu la ko yoon woowe. Li ñuy def kay mooy ñaanal ko, ñaanal ko ba bii bu fa delloo mu mën a ñibbisi. Te bu ñëwee ma dolli ko tuuti, muy jël conditionnel di paraphraser, mu bañ a dem ci attaque, parce que kilifa bu sësee si miir, te ñii danoo sës si miir, bu sësee si miir xamul lu muy def, day yor ji koy muus, day génnee griffe, lu mu jekku day dagg. Te ñii ñi ngi jëm ci miir bi, parce que situation yaa ngi commencé jaxasoo seen bopp yi, xamatuñ fu ñu jëm, te loolu baaxul. Kilifa bu yeggee foofu mi ngi soxla plus apaisement, solution que frontal. Léegi nag Abdou, coup yii frontal yii naan ko noonu la nekk ci, dañ koy nax de. Ñaanalu ko Yàlla, on touche du bois, mais bu delluwaatee dina yàgg de, dina metti de. Na bañ a dugg ci yooyu noonu, na génn ci yooyu ba set wecc, mu continuer ko chronique am, di yee population bi, di waxal nit ñi. Ma ñaa bu coow li bare bi ne ma chroniqueur nga, ma leen déedéet, je suis pas chroniqueur. Professeur laa bu jël samay temps vide dem ci télé bi pour partager ak yéen. Man damay jàngale, je suis un provocateur plus, j'alerte, j'éveille. Mais système chronique bi ñëw toog groupe parfois di charger, di charger fii, di charger fii, bu ngeen paree demaat ci beneen dossier chargé, demaat ci beneen dossier chargé. Réew aussi day soxla ay solution. Taamu nañ ci ñun ñii di wax ñi wala ñu jàpp ni dañuy déglu, taamu nañ ci ñuy contribuer di joxe ay solution aussi, parce que kilifa gi aussi moom tamit parfois mu soxla ci yow solution noo waxee ba mu génn ci. Man de loolu laa jàpp. Beneen bi mooy kaawu étudiant bi. Li ma wóorul damay laajte, Diomaye communiqué gu ci son excellence ci dee bi?
Gisaguma ci communication.
Sonko communiqué wul ci dee bi.
Gisaguma ci gouvernement bi nag, autorité yi ñu ngi ciy jël seen matuwaay pour que lumière soit faite, ndax gis nañ le gouvernement face à la presse.
Mais dee la, étudiant bu dee la de, mooy ku nu yaakaar, ku réew mi yaakaaroon moo dee. Diomaye son excellence, Sonko premier ministre, bon, damay laajte, gisuguma ñu ñaxtu, joytu, dox jëm ci masawu, yéey ci yàbbi ci. Te dee beeg léegi ëpp na semaine. Même situation bi aussi ak sénégalais yi ñu tëj Maroc.
Waaw, foofu laa bëggoon jeexale, mais vas-y.
Oui, même situation aussi ak sénégalais yi nekk Maroc aussi, parce que.
En tout cas soxla nañ dimbal sénégalais yooyu nekk Maroc, parce que en tout cas daal jaaxle nañ te ñu ngi sàkku ci sunu autorités yi ñu taxaw leen gën gi taxaw, parce que tamit bëgg nañ dellu ci seeni mbokk. Te ñu ngi fee bëgg a yàgg. Te defuñu li tax tamit mbir yi war a mën a àgg fii. Defe naa ba les dessous du dossier nag Dieu seul sait, new nu fa, waaye li nu jot a amagum ci xibaar vraiment ba tax na sax tey defe naa am na sortie médiatique goo xamante ni nii war na am ci situation de ces Sénégalais. Ma dégtal leen ko. Ma dégtal leen ko vite fait. Arona, tu as bien fait de toucher ce sujet-là. Conférence de presse sur la situation alarmante des 18 supporters sénégalais détenus au Maroc. Voilà, donc pour la CAN 2025, mu nekk nag ay waxtaan woo xamante ni Fédération sénégalaise de football et les organisations de la société civile ñoo ko war a amal. Ñoom ñoo ko war a amal. War nañu wax ci obstruction judiciaire, ndax le refus systématique d'accès au dossier et aux clients pour les avocats de la défense, c'est-à-dire Maroc tey war a mën a am sañ-sañ avocat wu client, avocat yi am pour ñu am accès ci mbir mi, c'est tout un problème. Appel à la diplomatie également, l'urgence d'une intervention des autorités sénégalaises auprès du pays frère, Royaume du Maroc. Wàllu justice bi tamit, transparence am ak li nga xamante ni moom mooy respect dignité. Et tamit voilà, donc ñu ngi ciy sàkku askan wi yëpp. Birama Thior, maa ngi lay nuyu di la siyaar au niveau de la rédaction ak mboolem ña nga fa nekkal. Donc xam naa xibaar gi moom lu ci mun tam, dem leen ci site bi, dem leen ci plateforme bi, moom Thior dina ci dikk ak équipe rédaction bi, lépp lu ngeen ci war a xam. Mais yow Arona, à ton niveau tey, quel message à nos autorités, quel message tey ji au peuple du royaume chérifien, muy waa Maroc? Parce que tamit CAN gi jàll na, Yàlla dogal na moom Sénégal jël na coupe bi, te loolu moom mënatuñ ci delluwaat.
Te du dellu.
Du dëgg, waaye nag ñàkk ñànki ba mu ba bëgg sipp ñàkk gi ci 18 yi.
Looloo fa ne sax.
Di ay gor, di ay doomi réew mi. Coupe d'Afrique bi taxaw na dem supporter Sénégal, taxaw leen patriotisme taxaw leen a dem. Waaye situation am na ñu réagir, li ñuy def yoon la am du yoon, mais justice boobu bu fekkee daf bëgg a tëddee njaxanaay, na bàyyi ñoom seeni avocat, seeni soutien, ñoom i tamit bu dee am nañ ay argument ñu tranché devant la justice. Après la vie continue. Waaye di leen téye ci kasoog di guddal jël ak bu seen avocat yi ñëwee ñu am jafe-jafe pour gis leen, bu seen mbokk yi bëggee leen jot, on les dégg naa sax dañ leen di imposer ne nañuy làkk français ngir ñoom ñu xam lan la ñuy wax seen mbokk yi, te am na ci ñoom ñoo xamante ni déggunu tubaab. Du caagi ne ñoom li ñuy sénégalais wala ñun dañ leen di défendre wala dañ leen di jàppale. Àddina dëgg ko war a lal. Dëgg googu nag, bu fekkee ñoom jàpp nañ ni ñoom nekkuñu ci, mais lu leen teree ñu jublu ci procès bi, ñu taxawal yëf yi, ku ci nekk la nga am ci argument ñu teg ko sur la table, après ñu jublu ci àtte. Kon autorité Arona, defe naa ma bàyyi la kàddu gi, ndax moom mooy sunu point bu mujj balaa ñu yëkkati jotaay bi, ci taxawaay wu ñuy séntu ci ñoom ngir incha Allahu rabbi après ñu jàll ci leneen. Parce que jamono toll na foo xam ne y a d'autres choses ak yeneen yitte yi ñuy xaar lu dul bëgg téye doomi jàmbur yi ci kaso gii ba kañ.
Sunu justice bi dafa doy waar.
Waaw, weesu na doy waar.
80 et quelques xale dee nañ fi France dem mujjul fenn. Ñu bare ñàkk nañ seen alal, seen liggéey, seeni cër, mujjul fenn. Bu dee li ne ci biir réew mi fii lan mënta gérer, lu nga xamante ne da ngay jël avion dem gérer ji ko mooy gën a jafe. Waaw, bu dee li ne fii lan mënta régler, li nga xamante ni da ngay jël avion, fay ay millions dem gérer ji ko.
Arona, dalalal sama xel nag.
Nan leen
Ma lay wax luy dalal sama xel. Nga may wax ne ma bu dee li ne fii
ba tey ba tey gisuguñu benn bunt wala lenn lu nga xamante ne dox na pour libérer ji ñooñu noonu. Weeru koor ga fa la leen fekk, naar yi duñ leen toppatoo nu mu waree, duñ leen di jox seeni droit comme ni mu leen waree. Déjà sax ñenn ñi xartaan yi lañ leen di considérer ay jaam, lañ leen di bëtu jaam la leen di xoole. Mooy nit ku ñuul ki amul benn droit, amul benn sañ-sañ.
Ci Yàlla.
Yow mu ñuul mi, nan nga war a mën a def ba ñëw sama dëkk, jël sama coupe, ah, ma wax yow ngay toj sama stade di yàq naan da ngay xeex? Lépp lu ma ñàkkoon ci mettit ak naqar dinaa leen ko sippi. Foofu nag fa la doole ak puissance état du Sénégal di dóore ci table bi.
Ci Yàlla.
Mais nag bon, mi ngi noonu daal. Yàlla na Yàlla mooy diplomatie bu am doole bu mën a régler problème bi.
En tout cas, xibaar googu, incha Allah, dans la journée lu ci mënti am, Sénégal 7 dina ci dikk ngir dëgtal leen ko, ànd ko ak waa rédaction bi. Di leen nuyuwaale de passage, Coor ak équipe bi, di nuyu équipe technique bi, soxna tuuti ci sa taxawaay ci coordination bi, ku lim juum, Jili Mbay. Voilà, donc ñëpp daal ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen nuyuwaat, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen wax ni incha Allahu rabbi Sénégal 7 du taay di ànd ak yéen ci ay xibaar yu wér te wóor, rawatina weer wu tedd, weer wu mag, weer wu sell bi, shahru Ramadan mi ni waajal. Ndax xam ngeen ni comme chaque année am na loo xamante ni yéen a ngi koy xaar ci Sénégal 7 ci taxawaayam. Dinañ ñëw ak yéen ci ay plateau de qualité, ci ay contenu de qualité, ànd ko ak ay chroniqueur, ànd ko ak ay invité, ndax saa su ne duñu taay di leen bégal ci li ngeen di séntu ci ñun, di ko xaar ci ñun. Yéen ñiy soppee Arona, incha Allah Arona dina ñëw ak yéen ci weeru koor gi ci yeneen xar kanam, ci yeneen waxtaan.
Ci ay jàllaabe.
Maa la ko wax, ci ay sañse yu amul fenn, parce qu'on parle là de spiritualité, de leadership, d'actualité nationale et internationale à la fois et d'autres surprises. Ah, soxna tuuti, ah, incha Allah. Waaw, caw. Waaw, bu ko defee nag ñu waajal weeru koor. Waaw, incha Allah rabbi, yal nañ ci Yàlla àggee. Di ci nuyu sunu yaayu kër gi, madame Ndiaye, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ak kilifa kër gi. Incha Allah ëllëg ci yeneen jotaay, bu ko defee rek ñu daa dee waajal. Arona, tàggoo bu dul tàggatoo. Gars yi nag nee nañ sa sañ say rafet yi léeg-léeg boo dee ñëw.
Waaw, nga dëgg.
Nga sédd ma ci.
Man saa yi joxoon na ma sa yére, dama ko fàtte.
Ah, dañ la jox sa.
Talla.
Man kay bu ñuy pare plateau bi ñu koy jëli ji Pikine.
Tala, waaw, Tala Mbay joxoon na la ko de, dama ko fàtte. Maa ko fàtte indaale.
Yéen xam ngeen Talla Mbaye, miin ngeen ko ci Sikru la.
Mooy Sikru la.
Ah.
Bichiri Sikuri.
Moom mi borom kër soxna Jaara.
Jaara. Bu Touba TV.
Jaara Bichri.
Bichiri, waaw. Jaara Bichiri, waaw.
Kon couple googu, ñu ngi leen di siyaar.
Waaw. Dëgg la.
Na ma ko waxee woon.
Dëgg la.
Ci liñ ñuy bégal ci sikar ak ci waxtaan.
Sa mbuusa nga fa de, maa ko fàtte de. Wax dëgg woo na ma dimanche match Pikine bi bi mu jeexee.
Waaw, bu ko defee nag
Pour ma indaale ko man après maa ko.
Non, loolu kay bu plateau bi di jeex.
Ñu géré ko.
Ila Pikine.
Jeex na.
Waaw, léeg-léeg dama lay namm nag.
Waaw, sam seras.
Bul tudd foofu. Koor gaa ngi ñëw, bu gaa xam fu ñuy daje. Xanoon na gaa yi dañuy topp de.
Seras am na guddi wala boo ndogoo pare wala.
Est-ce que nuñ ko commandé?
Am na feneen fu tudd Ndaayaan, ab seras biis la rek.
Waaw, soxna tuuti, ñu ngi lay jéggalu, ndeysaan, ku baax la soxna tuuti, ñu ngi lay jéggalu. Xam nga léeg-léeg moom digression mënta ña, mais Arona, fi ñuy daanelee mooy le message aux étudiants, à la jeunesse. Ñu ngi dëdmal koor, université jaxasoo na, ndaw yi perte de repère yi waxatuñ ko, feebar bi dugg ci réew mi, bëggum xaalis ak dërëm, mbiru borom ñaari tur yi, précarité bi, pauvreté bi, jamono jaxasoo ba nga xamante ni nii nag il faut que tamit Arona après am luy dalal xelu askan wi, am luy dalal xelu ndaw yi, parce que là c'est compliqué ce que nous sommes en train de vivre. Ton message, voilà, 2 minutes laa la may ndax waxtu wi dab nañu. Su ko defee nag xam naa yii di ñëw ñu gën cee mën a yaata, utal leen xët goo xamante nii nag dañ leen koy gën a ñaax. Loo leen di yóbbante?
Muñ, doylu, te bañ a ñànki. Mooy nga bañ cee ñaaw. Mara naan bu la taxee naan petite, bu ndox ñëwee nga ruus. Mooy bul ci ñaaw mukk.
Dëgg la.
Biir bu reeree ginaar ak biir bu reeree sombi wala gosi amul différence. Suur suur rek la. Parfois àdduna ak plaisir mondain bi ak le voyez-moi ak l'influence de l'extérieur moo lay pousser ba nga bëgg a dugg ci lu nga xamante ni leer na la yoroo capacité yi loo fay yóbbu. Mais ci ginnaaw loolu lépp dafa am lu la koy defloo. Mooy il faut nga am lu ñuy wax intelligence émotionnelle. Mooy nga mën di dékku say émotion, say bëgg-bëgg. Nga mën di leen naj, di mën di leen gérer ba def loolu ñu naan jihaad nasu. Ba nga bañ a nekk ci lu nga xamante ni après dañ la ciy xeeb. Wala dañ la ci bu la ci fekkee nit rus. Amam temps la, àpp la. Sëñ Cheikh Nde daan wax naan am mi ngi mel ni nga xëy di jéggi tali, programme kon rek ah oto mbëkk la.
Dëgg la.
Mu ne yow bi ngay dem programmé woon oto mbëkk la. Mu ne booy am jom da ngay xëy rek jékki-jékki rek am bi ñëw. Donc yow nekk ci, saa yoo xëyee, saa yoo yeewoo rek nekk ci, bul bàyyi mukk.
Incha Allah.
Yàlla mi ngi ak ay jàmbaar, te jàmbaar ju ne balaa ngaa tëdd ci suuf di nga yor, parce que li fi ne yëpp nee na pour ñun la. Ñaan leen ma, ma may leen. Ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon kay alhamdulilah ala kulli haal.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Di la jaajëfalaat. Di sàkku ci yéen ñaan ngir lii ñuy dëtmal, ndax ñaan du doy te ñaan mooy ngàllaaju jullit. Tuuti maa ngi lay jaajëfal vraiment, di la jéggaluwaat. Mbokk yi, kon di leen jox dig daje ci yeneen jotaay ci site bi, ci mboolem plateforme yi nu amee. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Waaw, ku lim juum nag, ndax Arona bëri nay soppe, waaye nag dinañ ñëw ci yeneen jotaay ci yéen. Arona, kon on se donne rendez-vous à très bientôt.
Inch'Allah.
L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Merci beaucoup.